Tàmbalee ci yasalunaka anil xamri wal maysir, gannaaw buñ ko jàngee insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wéy di wax: yasalunaka an alxamri walmaysir qul fihima ismun kabir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Jëlee nañ ci Sayyidina Umar ñu ne dafa wax ne bi ñu wàccee li wane ne ak xam sàngara dañ koo araamal, ñu jàngale ci njëlbeen gi ne ay bi ñu nekk dafay jàngale ak Li ñuy wax sàngara ci boppam ni mu araame. Omar nee na bi nga xamee ne ab aaya wàcce na di wane araamalu sàngara, dama daal di wax ne allahuma bayyin lana fi lxamri bayaanan shafiya, Yàlla maa ngi lay ñaan nga leeralal ñu ci sàngara ci boppam leeral goo xam ne du am benn sikk-sàkk, leeral gu mën a saafara lay doon. Nee na aaya bii nga xam ne ci la ñu nekk daal di wàcc, mu yasalunaka an il xamri wal maysir qul fihima ismun kabir. Ñu woolu Sayyidina Omar jàngal ko aaya bi, mu daal di waxaat ne Yàlla, Yàlla na nga nu leeral ci sàngara ak leeral goo xam ne gu saafara lay doon. Beneen aaya wàccaat suuratu Nisaa wax ne yaa dafa wax ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ñëw di la laaj sàngara. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ñëw di la laaj lu aju ci wàllu sàngara. Suñ la ko laajee na nga wax ne ñaar yooyu day muy li ñuy wax sàngara ak li ñuy wax carte, bakkaar bu rëy mi ngi ci. Waaye loolu ndax mbokk yi su fekkoon ne ñun dañoo bëgg a xam sàngara ni mu araame wala ñu bëgg a xam carte ni mu araame, ñu ñëw di ko laaj, ñu wax ne mu ñëw ci tontu li ne ah yéen a ngi laaj sàngara di laaj carte, waaye di ngeen xam ne bàkkaar bu rëy mi ngi ci. Xam nga loolu rek buñ ko waxee duñ mën a xam ba xam araam na wala araamut, xam nañ ne daal bàkkaar bu rëy mi ngi ci. Moo tax aaya bi biñ ko jàngalee Sayyidina Omar mu dégg ci ne mbir yi leeragut lool, moo tax mu ne Yàlla, Yàlla nga ñu leeral ci sàngara beneen leeral bu gën a leer. Su borom wàcce waat ab aaya ci suuratu Nisaa ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, su julli jotatee bu leen jege julli gi da fekk booba da ngeen a màndi. Bu julli jotatee nga xam ne dafa laaj teewlu, dafa laaj li ngay jàng ci alquran nga xam ko, ku mu fekkete nga màndi maanaa bul jege julli gi. Loolu itam boo ko seetloo day mel ne lu ciy wane ne sàngara dañ ko araamal nekku ci, waaye luy wane ne julli foor na fooraay goo xam ne ku mu fekk nga màndi bul ko jege moom loolu dégg nañ ko ci. Moo tax ba léegi aay bi bi mu wàccee maanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wut ab yéene kat mu nekk ci biir dëkk bi di yéene naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn jegee di julli te fekk nga màndi. Xam ngeen ne booba njëriñ xamoo mbër ma fu mu dëkk, xamoo koy bàyyam, la mu jëriñoo jëriñu la ca yow, mu nag mu yàqal ak jaamu Yàlla goo xam ne da nga ko waroon defal suba. Kon yooyu yëpp dafay dox seen diggante ak julli. Bi mu waxee loolu ba nag moom Yàlla daane fa hal antum muntahun, ndax nag du ngeen daytalu, ndax nag du ngeen daytalu. Sayyidina Omar ne intahayna ya rabbal alamin, wallahi bàyyi nañu naan sàngara, bàyyi nañu naan sàngara, ndax lii su fekkee ne moom la sàngara di jur, lii su fekkee ne moom la carte di jur, kon day nun bàyyi nañu sàngara, bàyyi nañu carte. Ñooñi muy sàngara ak li ñuy wax carte, ismun bakkaar, ndax bu ndaw la mu ne kabirun bakkaar bu rëy la, bakkaar bu rëy mi ngi ci ñaar yooyu. Sàngara laajuñu ko, ndax sàngara xamoon nañ ko, kuy laaj da ngay laaj loo xamut. Lu ñuy laaj mooy an ahkaamil xamri. Xam ngeen ne araamal du aju ci jëmm, waaye ma ngay aju ci melawu nekk ca jëmm ji. Maanaam atte bi nekk ci sàngara la ñuy laaj, waaye sàngara moom laajuñu ko, ndax ñoom ñu ko doon jëfandikoo xam nañ lan mooy sàngara. Kon dañuy laaj atte bi nekk ci sàngara ak atte bi nekk ci maysir. Dañ ko daan jëfandikoo ci biñ nekkee ci ceddo gi ak njëlbeenu lislaam. Biñ laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen atte ñoom ñaar, borom bi ne ko na nga wax ne bàkkaar bu rëy mi ngi. Waaye nag ànd ak loolu lépp, boo dee sikkal dara, soo dee sikkal dara, na nga mel ne suñu borom subhanahu wa taala, la ca nekk ci sikk nga tudd ko, waaye la ca nekk ci ay njariñ itam nga tudd ko. Waaye njariñ yooyu su fekkee ne ko am xel la, ndegam bàkkaar bee ko gën a rëy, su boobaa li ko xelam di jox mooy lépp lu bàkkaar ba gën a rëy njariñ la, du ma ca sonn, dama koy bàyyi. Moo tax aaya boobu dafa mel ni njëkkoon naa junju ne sàngara araam na, waaye donte déggewuñ ko ci woon, waaye junjoon na ko. Bu ko defee fii moom nekkul ne sax aaya bi bi ko suñu borom wàccee dafa araamal sàngara Mu jeex. Waaye lim def mooy dafa yeete, wane na lépp loo xam ne bàkkaar ba daa gën a rëy njëriñ la, ak lor yi ca nekk daa gën a rëy, ak nag la cay bàyyi ko ci xel mu dem. Mas ngeen a gis ku naan sàngara mbokk yi ci mbedd yi, bàyyi ma sax ko tane. Nit koo xam ne fexe na ba xel mi ko Yàlla joxoon mu fàddul xel ma ci lu mu naan wala ay doom, ba xel mi nekkatu fi, mu génn di kar doomu aadama yi wala muy kar oto yi. Xoolal googu suppeeku ci wàllu daraja, xoolal doomu aadama fi ko Yàlla teg ak fi mu wàcce boppam. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim thumma radadnaahu asfala safilin. Nit moos su naanee ba jaar fii, yéreem yi mu soloon sax mën na koo summi ba jóge fi ba ximmili ko door a xam ne moom dafa summi woon ay yéreem. Baraana ko nekk ci sa ci mandite loo xam ne la muy def sax du ko tey, day dem ba àggal door koo yëg. Ñaata moo ci nekk ci luy dem ci alal ak li ci nekk ci dëdduloo doomu aadama ci fàttaliku Yàlla ak dox digganteem ak julli ak noonoo gi ci nekk ak mbañeel. Loolu moo gën a rëy fuuf li ci nekk ci njariñ, ndax dëgg la des na ci fàggoo alal. Ka nga xam ne daa ubbi ab bis restaurant masalan di fa jaay sàngara, loola am na lu ko cay bàyyi ko bu dee ko def ci ak njabootam. Niki noonu carte kat bi itam am na lum ci jariñoo di ko def ci poosam. Niki noonu naankatu sàngara bi itam léeg-léeg muy sigaréewu, maanaam bu naanee sàngara ba noppi day mel ni fi mu ne asamaan si ba doon daanoo moom si jëm boppam ñu ko war a mën a téye ci la bokk. Dafay am benn tarab genn sigiré gu muy nekk, loolu kenn weddiwu. Moo tax Xasaan Ibnu Saabit bañ nekkee ca jaahiliya ga tëggu te dugguñ ci lislaam, mu daan wax naan wa nashrabuha fa tatrukuna mulukan wa usdan laa yunahnihuha liqaau. Nee na nun buñ ko masaa naan daf nuy def nu nekk ay buur, daanaka ay naankatu sàngara day jàppe boppam ab buur jamono bi mu nekkee ci mànd gi. Dañuy def ay gaynde yoo xam ne fi mu ne buñ ta ma geer lu metti metti ñeme nañoo tase moom. Maanaam fi mu ne boo naanee sàngara lu nit maanaam bari doole bari doole ñeme ngaa taxaw ci kanam, daanaka nit ñi ay sànq lañ la ñuy doon ci yow. Lépp loo xam ne da nga koo kersa woon a wax, ñi ma ko woon a wax, daa fekkul nga naan sàngara, waaye boo naanee sàngara lépp mën nga ko wax, lépp loo xam ne lu ñaaw la rek mën nga koo wax. Kon borom bi nee na nekk na ci ñaar yooyu ismun kabir, bàkkaar bu rëy, wa manaafiu linnaas, ak ay njariñ ñeel nit ñi. Bu dee bàkkaar bi nekk ci ñaar yooyu, bàkkaar bi ci diine la. Bu dee njariñ yi nag, njariñ yi àddina la, ndax xam ngeen ne dana même dana jariñ yaram wi sax, même yaram wi da koy jariñ, même day reesal aw ñam, même li nga xam ne moom la ñuy wax tekki sax da koy def doomu aadama, kay naan am lay duur mu di ko tekki, kadalika moom mi yuxrijul fadalat. Même am na yenn xel yoo xam ne da leen di daas gën leen a daggi. Xanaa gisoo ñi nga xam ne dañuy nekk ci ay jafe-jafe yu méttee métti, léeg-léeg dañuy fexe ba dorage seen bopp ba nga xam ne danañ mën a génn jafe-jafe yooyu. Ñoom seen gis-gis jàpp nañ ne loolu moom ngay def pour mën a génne jafe-jafe boobu. Ba ci sax ñi nga xam ne dañuy opérer ay nit sax da nga leen gis léeg-léeg, maanaam pour yow lu mbir rëy rëy rek soo xamee ne naan nga ba nekkatoo fi, mën ngaa jonjoo ak loola xar biiru doomu aadama léegi génne ca lañ cay génne ci lu dul maanaam mu di la yàqal leen. Waaye loolu wax te waxuma mukk ne dafa dagan, waxuma mukk ne dafa dagan. Niki noonu bokk na ci njëriñ jaay gi nga koy jaay. Sénégal ñaata moo fi dugg ci ay sàngara, kenn xamul nu mu toll, ci fi dugg kenn xamul nu mu toll ci sàngara. Niki noonu njëg gi ci boppam, njëriñoo gi nga koy jëriñoo, ak bu dee carte kat bi ci boppam diggante su gàtt lu matul 2 minute mu gañe fa ak kër, wala mu gañe fi ay millions ci diggante bu gàtt gàtt nga xam ne moom liggéeyu bu ñëpp defoon noonu tey jii, bu ko defee day yàq liggéey yëpp, day yàq. Am na ñoo xam ne ña nga doon jéem a góorgóorlu, waaye bu ñu yégee ne diw sàngam seen pegg moom 2 minute rek ci la gañe ak kër, subaa dañuy jéem a jël lañ amoon ca liggéey bu lew boobu di ko ci jéem a dugal, te subaa itam ci ay perte nga rek la ñuy mujj, ndax du caagi ne ñëpp a ciy gañe. Ni ki noonu intérêt yooyu boo leen xoolee nga xool li muy lor ci wàllu xel, nga xam ne xel ci boppam mooy manaatu ak taklif. Bu lislaam dee togg nit, lan moo tax mu di ko togg? Mooy lan? Mooy xel mi nekk ci moom. Lan moo tax ab dof lislaam togg ko dara? Mooy daa yorutum xel. Lan moo tax gone gi lislaam togg ko dara? Daa yorutum xel. Xel mi nga yor moo tax lislaam togg la ne la bu ñuy julli si ñëwal julli si, bu ñuy génne asaka génneel asaka. Loolee nga xam ne moom la lislaam doon xool ba togg la, ba tax mu togg la ay jëf, yow nga bëgg koo yàq, nga bëgg koo yàq ba nga xam ne bu julli jotee tey jii da nga naan mënumaa julli. Ci ban sabab? Loo xam ne yaa ko def.
Moo tax borom xam-xam yi di settee ci laa sukkurin, même ngant yi nga xam ne day tax nit ku du am bàkkaar ba tax mën na koo faat, mën na koo julli ca muxtaaram, ca daruri ja, dañ cay settee ku màndi, ndax ku màndi moom li mu def moo ko tey. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa ismuhuma, seen bàkkaar ñoom ñaar, akbaru moo gën a rëy min nafihima ci seen njëriñ ñoom ñaar. Kon aaya bi dafa ñëwoon di lay taayal araamal sàngara, waaye donte leeru ci xam nañ ne maanaam doon na ko gaaral. Moo tax biñ ko jàngalee Seydina Omar ni mu déggee, moom daa wax ne Yàlla nga ñu leeral ci sàngara beneen leeral boo xam ne moo gën a leer bii. Waxoon naa leen ne l'islam dafa ñëw ngir wattu juróomi mbir yi ñuy tudde ad daruriyaat awil kulliyaat al xams. Am na juróomi mbir yoo xam ne diine ju fi mas a ñëw da ngaa ñëw di ko sàmm. Jàppal ci sa loxo benn bu njëkk bi mooy diine. L'islam daa ñëw ngir di ko sàmm. Sàmm gi mu koy sàmm moo tax képp ku nekk ci barab Yàlla def nga nekk ab jullit, boo fa mën a dund sa diine, l'islam day farataal ci yow nga génn ci dëkk boobu dem beneen dëkk boo mën a dunde diine. Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi gàddaay nañ bàyyi ko Makka dem Madina te dara warul ko lu dul seen diine jooju lañ bëgg a sàmm. Kon diine l'islam daa ñëw ngir sàmm ko. Ci la diglee li ñuy tuddee gàddaay. Ba ci ab barab sax boo fa nekkee am sa diine ñu lay bunduxataal mënoo koo dund, génnoo dëkk booba dem beneen dëkk boo ko mën a dundee ba faatoo fa sawara nga jëm. Du samay wax, suñu borom ko wax. Fu mu ko wax ci alquran dafa wax ne inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard qaalu alam takun ardullahi wasia fa tuhajiru fiha fa ulaika mawahum jahannam wa saat masira. Xanaa ñi nga xam ne li leen tee dem dañoo néew doole, illa almustadafina min alrijali walnisai walwildan la yastatiuna xiila wala yahtaduna sabila fa ulaika asa allahu an yafu anhum wa kana allahu afuwan gafura. Benn ngi noonu mooy diine l'islam dañoo ngir sàmm. Ana ban moo ko ñaareel? Mooy am xel. Bul wax ne sama xel mi lu ma neex laa ci def, déedéet. Sa xel mii moo tax Yàlla togg la, kon bul ko yàq. Xel mi lu koy yàq lu ne muy sàngara. Te kat bu ma nee sàngara bul jàpp ne maanaa mbooleem luy màndal laa wax, moo xam beer la, moo xam am sëng la, moo xam lu mën a doon ci seen tur yu waroo yooyu ñoo bokk benn at. Kullu ma xaamara al aql, lépp loo xam day muur am xel. Lan moo tax arab jël baatub xamru tuddee ko xamru? Li annahu yu xaamiral aql, day muur am xel ba xel mi du fi nekk ci. Moo xam beer ba laag, moo xam sëng ma laag, ñollu maag, loolu lépp benn la, ñun ñëpp benn ak nuñ ko mën a tuddee, ñu ko mën a tuddee. Ñenn ña dañuy dajalaatu ay mbir di ko bàyyi ba mu forox ngir buñ ko naanee seen xel du fi nekk. Ñenn ñi sax ci parfum yi lañ koy defee. Loolu lépp bul tax nga ne xamru la Yàlla, xamru kooku da ciy dugg, ndax kullu muskirin xaraam, lépp luy màndal dafa araam, lépp luy màndal dafa araam. Kon xele ngi noonu, lislaam dafa ñëw ngir sàmm ko, moo tax mu araamal sàngara. Waaye itam ñetteel ba mooy ban? Ñetteel ba mooy ab der. Lislaam dafa ñëw ngir sàmmal nit ñi seen der yi, ba tax na araamal na jëw. Sa mbokkum jullit mu la romb, amoo lenn loo wax ci moom lu dul di ko jëw. Borom bi nuróole ko ci alquran ak lekk médd moo xam ne sa mbokk la. Suñ borom ne ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko yor ab paaga di ca dagg di lekk? Daal ne loolu yéen ñëpp ko bañ, fa karihtumuuhu, yéen ñëpp ko bañ. Ni ngeen bañee loolu nag, kon bu leen di jëw seen mbokkum jullit. Kon l'islam dafa ñëw ngir sàmm ab der, moo tax mu araamal li ñuy tudde jëw. Lu garaaw la te itam lu yomb la. Wax naa ne sax jamono ji dañ koy neexale waxtaan léegi. Ci la araamale li ñuy wax alqadf, muy xas. Fii mu ne l'islam boo waxoon ne diw sàngam dama koo gis muy njaalo, ay boo demee ca xaw bi wax ko ko, yow sa yow benn jëmm di defe ne yaa ngi ngóor a bis boo ko waxee danañ la duma yow sa jëmbam, duma yoo xam ne maanaam boo lëgee doo ko waxati. Même bu ngeen nekkoon ñetti nit, kenn ku ne gis ko, ñeenteel ba ñëw ne man bokk maa yéen, nu ngeen ko gisee yéen ñëpp la ñuy dóor. Walladina yarmuuna azwajahum walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum. Wala ci beneen barab sax laa jubloo wax foofu, maanaam ci wàllu li'aan la, waaye foofu lay dugg ba tey rek, ndax li'aan ak yépp ci yem. Maanaam tuumaal sa soxna ci ne dama ko gis muy njaalo, ci foofu lay dugg lépp, ndax l'islam ni mu fonke deru doomu aadama. Waaye itam kadalika gis ne tuumaal nit ne dama ko gis muy njaalo itam te muy góor, l'islam nee na nañ wut ñeenti seede yoo xam ne nañ ko gisandoo ci wenn waxtu wi, buñ ci am dem leeka fekkele, maanaam bu nañ bokk melo wuñ wax. Bu fekkee ne loola amut nañ leen duma ñoom ñëpp, ay faasiq lañ, ay faasiq lañ. Loolu mooy lan? L'islam daa ñëw ngir sàmm deri jàmbur yi, dafa ñëw ngir sàmm deru doomu aadama.
Lislaam ñëw na ngir sàmm alali doomu aadama, mooy ñeenteel. Alali doomu aadama moo tax mu araamal li ñuy wax sàcc, araamal li ñuy wax alxas bu muy fëkk alali jàmbur, agressé waxi nopp. Ndax lislaam dafa fonk li ñuy wax al milkiya, muy ak moomeel. Ban moo ko juróomeel mbokk yi ci bu ma bàyyi, maanaa tudd naa diine, tudd naa am xel, nafsu laa bàyyi, muy bakkan. Lislaam dafa ñëw ngir sàmm bakkan. Moo tax ku rey doomu aadama te tey ko, lislaam ne sawara lay dem. Wa man yaqtul muminan mutaammidan, borom bi nee na ku rey ku gëm Yàlla te tey ko, fa jazaauhu jahannam, ak payam mooy sawaras jahannam. Te yemu ca, waaye borom bi da ko rëbb, wala ana, borom bi mere na ko, wa gadiba allahu alayhi wala ana, Yàlla mere na ko, walbati ko rëbb na ko, te ma ngi koy waajal azaban muhina, mbugal moo xam ne mu koy doyee di la yawmal qiyam. Ba tax na ku rey nit itam ñu rey la, ku rey nit ñu rey la. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs, ku rey bakkan ñu rey la. Wal ayna bil ayn, ku bënn bëtub doomu aadama ñu bënn sa bët. Wal anfa bil anf, koo xam ne bakkanu doomu aadama nga yàq wala nga dagg ko, ñu dagg sa bakkan itam. Wal udna bil udni, noppub jaambur ku ko dindi ñu dindi sa nopp. Wa sinna bi sinni, bëñub jaambur ku ko dindi ñu dindi sa bëñ. Wal juruxa qisaas, ku fi jam nit ñu natt la nga ko jam ñu jam la ko. Ay bu lislaam doon doxe noonu ci jamono ji, kenn du laal kenn. Alquran nee na walakum fil qisaasi xayaa, su ngeen doon fayantoo noonu ma ko waxee man Yàlla, ñëppay dund. Ndax nit bu ko wóoree ne bu attaqué nit ki rey ko, fa muy mujj moom tam dañ koy rey, xelam mi danaan ko aha, dee dee dong la, mu ne kon bàyyi naa ko, kooko dund mu dund. Walakum fil qisaasi xayaa. Waaye tubaab bi nga xam ne moom dañuy rey, day bàyyi benn waay ab criminel mu rey lu mat 100 nit, mu jàpp ko, ñu defee ne lan lu mu ci def, mu tëj, mu tëj wala mu rey. Même bu tëjee baa mu rey taxut moom liñ soxla woon mu def, ndax benn mu tëj 100 bakkan yee dee moom ba léegi amaguñ lenn lu leen remplacer. Te bu fekkoon dañoo jëfee l'islam tey ji, benn bakkan bi boo ko reyee ñu rey la, yow mi reye woon xalaas jeex na, an nafsu bi nafs. Benn bakkan bu gën ba bakkanu moroomam ba tax ma di ko rey amut. Ku rey nit dañ lay rey rek mu jeex tàkk. Su ko defee kenn ko gisoon ko ci lu ko rey ñu ne daa rey du sàngam, nga ne hee kon de man bokkuma ci ñi rey nit. Bu ko defee ñëpp dund ci salaam. Waaye ku mu wóor ne tey jii ana ban article buñ ilga ca gannaaw, ah léegi ku rey nit léegi dañuy négocier rek. Loolu mooy lan? Fekk maanaam texte bu alquran indi nga annulé ko, te kenn nag ku ca wax dara nekku ci, mbaa ku ca yëngal genn kàddu nekku ci. Loolu doy waar. Suñ boroom moo nu gën a yërëm suñ bopp, suñu boroom moo nu gën a yërëm suñuy ndey, suñu boroom moo nu gën a yërëm suñuy baay. Lim xool ba ne nañ ko def, suñ ko defut fa muy mujj mooy fitna ju nekk ci kaw suuf soo xam ne fii kenn du xam fu muy jeex. Ba waxtu wu nekk di ko dégg ku rey nangam ci ay wala ma koy wax al mujrimul harb. Ñenn ci du ma tudd wenn tur, fa am na ñoo xam ne li ñu rey ci nit ay junni mat na ko, am ay millions sax mën nañ ko. A jékki-jékki rek sànni sa benn bomb mu dal ci bu dëkk, raafale ña fa nekk ñëpp, nga bëgg koo teg ci ne da ngay xeex li ñuy wax al irhab. Gone ya dee, mag ña dee, kadalika màggat ña dee, ñëpp nga ne maanaa dafa am ñu fi làqatu ñoo xam ne ñoom laay seet, wala dafa am gànnaay yoo xam ne fi maanaa dañ koo yor te dama koy aaye, te yow yor ko, say mbokk yor ko, nga ne jullit ñi moom buñ ko fi yor, buñ ko fi yoree fu ne maanaa gazul xiraaq ana lu ko waral lu bokk teg loolu. Kon ñi nga xam ne dañuy jël ay bakkan nangam ci bakkan rey leen ba noppi, bu lislaam daggee loxo jàmbur rek ñu jug di yëngatu naan bu mu dagg loxo yi, dañuy dagg loxo yi. Ñenn ci nafiq jullit ñi sax di ci jugaale ñoom tam. Am na koo xam ne si bañ ko waree atte fële ca Nigéria defe na ay wala ñaata raddatu fi'li nii ca bàyyi ko ñaata la, kenn ku ne di wax naan loolu daal gis naa ne nangam ak nangam. Yow am nga kàddu yaag Yàlla, am nga kàddu yaag sax tribunal bay wax bay am kàddu yaag Yàlla. Ñenn ci jullit ñi nga xam ne seen ngëm Yàlla néew na, ñu nekk ca di coow coow lu bëree bëree bëri. Suñu xamoon suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne ay atteem yépp da koo teg ci maandu te yépp dafa am xikma. Seetlu leen, ma wax leen lenn lu ngeen seetluwut wala ñu bokk ko seetlu, mooy Lislaam ku maandu la. Gis nga loxo bi nga xam ne nit ki daa sàcc ñu dagg ko, nit ki daa sàcc ñu dagg loxo bi, nga xam ne fii lañ koy dagg. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam def na ko. Am na bis nit sàcc, yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na xarit ci saxaaba yi, du ma ko tuddee xarit sax, yonente sallallahu alayhi wasallam nee na awma xarit, sama xarit mooy Yàlla, waaye ak koo xam ne ab soppeem la woon muy Usaama. Usaama dafa am bis ku ñu war a daggub loxoom, gaa ñi naan ko fexeel ba gis yonente sallallahu alayhi wasallam nga waxtaan ak moom, mën naa am du ko dagg, góorgóorlu rek fexeel ba gis ko bañ a waxtaan. Bi mu ñëwee ne yonente sallallahu alayhi wasallam damaa bëggoon ku ma tintiwaay ji, yonente bi jug tàng jër, kanam gi soppeeku, mu ne yow yaay fekk lu Yàlla wax ba noppi nga cee dugal sa kàddu. Mi ngi ko gëddee tiit la def, ne ko yéen la alagoon ña leen jiitu woon mooy bu ab baadoo la masaan sàcc ñu dagub loxoom, bu ko tedd sàccee ci ñoom ñu bàyyi ko. Wallahi Fatima mii di sama doom bu sàccoon ma dagub loxoom, Fatima mii di sama doom bu sàccoon ma dagg ab loxoom. Loolu mooy maanu ba ci sa biir kër. L'islam bu daggee loxoom nit, benn alim dafa am lu mu wax mu am solo, muy Muhammad Lamin Shinqiti ci Adwaa'ul Bayaan, mu ne benn cër bu yàqu ci biiri cër yu baax dañ koy dagg, benn cër bu yàqu ci biir cër yu baax dañu koy dagg. Jàppal yow wala man ma jàpp ci ne sama loxo bii kat dafa amoon lu ko dal, ñuy dem muy gën di rogalaat di gën di rogalaat ba nga xam ne fii mu ne dem nañ biñ ko seetee, bi ko médecin yi seetee nee nañ ma sa loxo bii kat buñ ci jugut taxaw ci dagg ko, am na lu ci nekk loo xam ne ci biir cër yépp lay laalaale ba yépp ay làggi fa beneen wala nga dee sax far beneen. Jàppal ne su boobaa lan mooy nekk sa xalaat lu dul d'accord ca loola. Balaa nag kuñ daggub loxoom du jaageen da ko yëgut de, moo ci joxe ndigal, ndax xam na ne buñ ko dëggut maanaam mu yàq yeneen cër yi ci des yépp. Mu ne kon jàppal ne sàcc bi ci boppam ab cër la, société bi muy dund lépp nekk baqiyatul aada la def ci cër yi ca des, maanaam doomu aadama yépp. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne dafa joxe misaal ci jullit ñi kal jasadi alwaxid, dafa mel ne jenn jëmm, jenn jëmm ni nga xam ne benn jullit bu yëgee njàmbat ñëpp yëgandoo ko, kadalika bu ci benn jullit masalan gannaaw jàppe nañ leen wenn yaram, bu ci benn cër tàmbalee yàqu, su boobaa buñ ko dëggut day yàq yeneen cër yi ci def yëpp. Masalan su fekkoon ne koñ bii dafa am sàcc bu fi nekk boo xam ne kenn mënu koo teg bët, waaye yàqal na lu bari suñ amaan, muy suñ sécurité lépp yóbbu na ko, kenn mënatut a nelaw, kenn amut kóolute ci bàyyi sa dara fenn. Kon day mel ne maanaa suñ kóolute gi jenn jëmañ ci barab bi ngir bëgg ñu koo xañ. Su boobaa lislaam day mel ne yaram wi nga xam ne daa naroona wér, su fekkoon ne cër bii jóge na fi mu wér, waaye su fi cër bi nekkee yaram bi du wér, maanaam yaram bi duñu am jàmm, yaram bi du am jàmm ndegam cër baa ngi, waaye buñ dindi woon cër bi rek yaram bi am jàmm. Kadalika koñ bii dañuy jàpp ne maanaam mooy jëmmi li des ci cër yi, soo xamee ne dagg nañ cër bi ñu am jàmm, buñ ko daggut duñu am jàmm. L'islam daa dagg loxo ca loxo baa sàcc, waa ndax bu nit njaaloo, l'islam bara jumtukaay ba mu njaaloo lay dagg wala da koy dóor? Jumtukaay ba doon def musiba ma moom lay dagg wala da koy dóor? Da koy dóor. Loolu mooy lan? Lan moo teqale diggante l'islam dem dagg loxo, nga xam ne loxo bi moo def sàcc, mu dem dagg loxo ba, kee cër baa def njaalo ga mu dem dóor cër ya. Ñu ne ah, inna Allaha hakim, Yàlla ku xereñ la. Mooy lan? Cër boobu yi dagg ko du intérêt l'islam, du intérêt l'islam. Ñaareel ba itam, jëmmi cër boobu li tax ñu bàyyi ko fi di dóor yaram wépp mooy bi nit ki di jëfandikoo cër boobu yaram wépp a doon yëgandoo bànneex, yaram wépp a doon yëgandoo bànneex ci sababu benn cër boobu. Kon ñoom ñi doon yëg bànneex ñoom ñëpp nañ am wàll ci dóor yi, ñoom ñëpp nañu am wàll ci dóor yi. Su fekkee ne dañoo bëgg a jël cër booba mu jóge fa ñu bàyyi yaram wi, cër ba danaan da ngeen maa tooñ, ndaxte am nañu bokkoon ak man di yëg bànneex bi ngeen bàyyi leen. Waaye ndax nit buy sàcc cër yëpp yëgandoo nga xam ne yëg bànneex bi ci sàcc gi maanaam, déedéet. Kon nañu dagg suñu loxo bo, nañ dagg loxo boobu te lii ñu nañ ma defal lii.
Fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda wala taaxudukum bihima rafa. Bu leen yërëm, bu ngeen gëmee Yàlla laa wax de, in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir. Te bu ngeen leen dee dóor na ko mbooloo teewe, wal yashhad adabahuma taifatu min almuminin. Ñaareel ba cër boobu buñ ko dogoon, doomu aadama ja daa di jekki-jekki tuub lool, sellal lool, wut soxna, ndax dana amul njaboot? Du amul njaboot. Njaboot googee bu fekkee ne dañoo dóori cër yi ba yëpp yëgandoo ndeysaan aw mettit, mu jóge ca tuub wutaat soxna su jaar aw yoon ci anam goog ko lislaam digale, ndax du amul njaboot bu ko Yàlla dogalee? Axa kay, njaboot googee ndax ay awliya sax mënuñ caa juddoo? Axa kay. Kon l'islam ay atteem yu maandu la ci ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamu itam xamuñu. Mbooleem yi muy atte noonu la demee. Boo ko toog ñu toog ci benn saal rek as ruq génne fa seeni kayit dikk daal ne maanaam lii mooy atte bi jeex, comme ni ñu koy defee ci yeneen réew yu bëree bëri. Kon wax naa leen ne l'islam juróoma ngi nii yoo xam ne dafa ñëw ngir da ko sàmm. Bokk na ci am xel, moo tax ñu araamal li nga xam ne moom ñoo sàngara. Sàngara nee naa la mooy lépp loo xam ne day màndal wala lépp loo xam ne daa muur am xel. Bu dee maysir nag muy bépp muxaalabaat yëpp, muxaalabaat yoo xam ne iwat day am ci ñaari taraf yi, muy da ngay joxe ma joxe, da ngay joxe ma joxe, moo xam damiye la bu fekkee joxe nga joxe la, wala ay mbër yu bëri la ngeen ci carte yéen kee joxe nga joxe, wala ñaari, wala bépp muxaalaba ak notante gu nar a am ci ay wax mbaa ci ay jëf bi iwadin, ba mu des maanaam course, ndegam kenn ko joxe. Course ci lislaam bokkut ak course yuy léegi bu mu yooyu. Course bu lislaam mooy lan? Benn waay moo yorub xaalisam bëgg a coobare woo, te xam ne lislaam bu dee guerre lam daan guerre mooy ay fas ak giléem, mu bëgg a feeñal nit ñi, feeñal seeni njàmbaar ci mën a nga war, mu leen di tegal, kenn koy teg te dara du dellusiwaat ci moom, lépp ci ñooña lay delluwaat. Waaye est-ce que kii nga xam ne tey course yi ngeen di gis tey ji, ndax am na ci koo xam ne li muy def nii da koy def ngir Yàlla rek, waaye dara du dellusiwaat ci moom? Bee yi nag yépp ci moom lay dellusiwaat. Ku ci burle ko ne da nga xam ne maanaam bee yi ci waaja lay dellu. Kon l'islam d'accord ci loolu. Lim d'accord mooy feeñal ak njàmbar wala lu mel ne li ñu doon defal ngone yi tey, nga xam ne dañoo am lu ñu mokkal ci ay ahadis, ñu am lu ñu leen yëkkati di leen ko jox ngir ñu cay rawante ca loola, ngir mu gën leen encouragé ca loola. Loola l'islam may na. Waaye beneen bu mën a doon bu dul loola l'islam mayewu ko. Am na benn qaayida boo xam ne bu am solo la, mooy ndekete lépp loo xam ne lor ja moo gën a bari njëriñ la, baye boo nga xam ne luñ araamal la. Lépp loo demati yow jullit bi te gis nañ lor yaa gën a bari njëriñ la, baye jur nga koy laaj kenn, jur nga koy laaj kenn. Lépp lu lor yaa gën a bari njëriñ la dafa araam ba ci tux bittifaaq wala ulama yi nga xam ne itibaar nañ leen dañu koo araamal. Ndax nicotine bi ci nekk mën naa rey doomu aadama, sarataan, cancer bi ciy juddoo, ñaata ñoo ciy faatu par at, kenn xamul nu mu toll. Ba ci nañuy wax ne at mi sax wuma israaf. Boo gisoon ab tuxkat dëgg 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 li muy xëy di ko jënd ci ay paquet, maanaam bu tuxee sànni gimiñ gi doo mën a toog ak moom. Jàkka ji bëggunu mu teew fi ndax da koy soppi xet gi, boo xam ne si bokkut ak xet gi nga dëppoog jàkk. Yow mi toog ak moom sax lor ji bàyyi koo ci moom di ñëw si ci moom te yëgu ko, moom sax xam na li muy def jaaduwul, lu tax muy yëy tàngal man ngir bu ngir mën a waxtaan ak doomu aadama. Kon yëg na ne même bu ko defut dalay lor yow, moo tax mu dem seet leneen loo xam dana ko mën a fegal mu mën laa lor. Mënu ko bàyyi benn yoon. Ak saxar suñuy dugal di génne lu muy jëriñ, lu muy jëriñ. Balañ cee nag am lu la naqari, ngone yu tuuti yoo xam ne demaguñ fenn defe ne am tux maanaam ak avancement du dara. Léeg-léeg nga romb ci wet yii soriwut ay ndaw yoo xam ne fa ñu toog la ñuy toog, duñ ko laq-laq, maanaam day mel ne loola maanaam ak taqaddum la ak tatawur. Fi mu ne nag ni ñu àgg nag ca kaw kenn àgg nuñ.
Kii tux sax dafa gis sàngara, waaye bu gisee sàngara faaw dana naan, ndax ak mbon dafa tàmm ay escalier la yoo xam ne da ngay yéeg di gën di dem. Fi ne nit mën naa bon tàmbalee fii, nga gis mu nekk ci tux mi nis tuuti nga génn déggaat ko ca beer ba, nis tuuti nga déggati ko ci sax bu agressé doomu aadama yi far benn yoon. Moo tax yëpp di yoo xam ne Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Abdul Ahad. Ñu fi génn ci dëkk bi ci loolu kenn xamu nu mu toll. Boo ko defee da ngay laaj mag ñi, mag ñi nga xam ne daanañ fekk dëkk bi maanaa fépp mu tux la woon, fépp. Sàngara sax dañ fi daan sàngara ci boppam maanaa dafee tasaaroo tasaaroo boo xam dégg na loolu ñuy wax rek leen dafee tasaaroo woon tasaaroo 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 doy na waar. Lépp ci loxoom ci la ko Yàlla jaaree ba kenn déggatu ko. Fi mu ne ab tuxkat boo fi gis ko ne ma nga ca wana wa sax lay dem di fa tuxe, bu noppi maanaam wutub ànd def ci cuuraayu taal ko fu door a dem yoon. Nga ne yow da fi ne maanaam alxabisaatu lil xabisiin, fi ne barab bu sobee sax moo gën a munaasaba ak yow. Fi li ngay dem nii da ngay dem ba ca wana wa nga soog ko fa def. Fi ne boo seetloo tuxkat bu ñëwee ci barab boo xam ne fii masalan bu ñu kii la nekk fa gan, day jekki-jekki rek daan ne masalan nañ ma may tuuti am barab bu nekk fii, maanaam barab ba gën a néew doole fa lay dem maanaam di fa def loola. Boo seetloo barab boobu du nekk barab bu baax mu ci àddina. Ba ci barab yi sax dañuy dëppoo ak nit ku ne la muy def. Xam nga ki naan dama am fu ñu jullee fii jàkka ja lay dem, waaye fu ñu doxee fii dañuy jàkka ji doo ko dégg mukk ci àddina. Barab ba nga dëppoon rek ak dëppoo sa jëf jën koy def. Kon loolu maanaam ulama yi nga xam ne itibaar nañ leen dañoo wax ne tux moom yi dafa araam ak yeneen lor yu ci nekk yoo xam ne fii maanaam mënu ma ko misaal. Waaw nag su fekkee ne raisin day mënees na caa dal sàngara nal, raisin mënees na cee nal sàngara, waaye kon ndax dañuy sukkandiku ci loolu kon ne raisin araam na, raisin araam na ndax dañ ci nal sàngara? Ah déedéet, intérêt bi nekk ci raisin ci ñi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci lu dul naan sàngara ñooñaa gën a bëri wala ñu koy jëfandikoo ci naan sàngara gën a bëri? Toujours l'islam day xool maslaxa ba mu ëppee mu xool loola. Su fekkoon ne loolu la paaka kenn du ko jaay, ñi koy jël di ci rey doomu aadama yi nag, waaye ñi koy jël di ko jariñoo ci anam gi ñu leen ko digale nag. Bu doon loolu bitéeli dinian yi kenn du leen jaay, ministre yi koy jëfandikoo ci seeni lal ak ñi koy jëfandikoo di ci màndi wala masalan yeneen ak yu demee noonu, yooyu l'islam day xool toujours maanaam la ëpp ca ñoo koy jëfandikoo, su fekkee ne ci anam gu lew lañ koy jëfandikoo duutu ko araamalati, keneen koy jëfandikoo nag yor sa bakkaar boobu. Kon wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, loolu jeex. Wa yasalunaka maada yunfiquun qul il af. Saxaaba yi dañoo xër ci lu baax lool, dañoo bëgg a xam suñ demee bay jël seen alal di ko dépenser ci lan lañ koy jële. Masala da ngay jël ci sa alal rek dem joxe. Borom bi ne buñ la ko laajee qul waxal ne al af, al afu ay tafasir am na ci. Lan mooy al af? Dees na ko jàng ci ñaari jàng itam, dees na wax qulil afwa comme ni war seen jàng, waaye dees na wax qulil afwa lay war seen jàng. Qulil afwa am na ñuy jàng qulil afwa te teewul ñaari njàng yépp wér na. Bu ko defee al afwu wax nañ ne mooy maa yafdulu an ahli, lépp loo xam ne mën nga koo dundal doomu aadama, lépp loo xam ne masalan sa dépense bi nga yor ci wàllu kër gi génne nga ko ba noppi, bi nga génnee li la war ci sa kër ba noppi, la nga xam ne moo ca des loolu la li ñuy wax al af. Kooku boo demee bay dundale mën ngaa jël ca loola. Taawus wax ne al yasiru min kulli shay, mbir mu ne la ca gën a néew loolu la ñuy tudde al af. Rabi wax ne afdalu malika wa atyabihi, li gën a teey ci sa alal loola la ñuy tudde al af. Waaye teewut lépp ci mel maanaa lay dellu rek, mooy lu des aw des. Kon kuy dundale da ngay dundale ci aw des, moo li des ci sa aajo. Kenn waxu la ngay dundale jël sa alal ji nga xam ne desut, nga xam ne yow sa dépense tey bii sax dañ caa bëgg a jël di joxe. Déedéet, kenn waxu la loolu, islam waxut loolu. Daa wax ne li nga def nga jël ko dundale ci suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax sarax yi gën mooy sarax boo xam ne bi ko nit ki di saraxe fekk na moom mu doylu ba noppi. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, daan ne loxo bi féete kaw waxtu wu ne mooy gën waxtu wi nga loxo bi nga xam ne day féetewoo jël rek, loxo bi nga xam ne yow da ngay def nii moom muy def nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loxo bi féete kaw di joxe moo gën loxo bi nga xam ne daa féetewoo di nangu. Daan ne nag wabda bi man taul, boo dee joxe na nga ko tàmbalee ci ñi nga xam ne da nga leen a jaboote, door nga faa jéggi di dem feneen. Qulil af. Kon l'islam jàngal nañu.
Buñ génnee alal di ko joxe ñuñ koy jox, qul ma anfaqtum min xayrin, waaye ci luñ koy génne itam jàngal nañu ko mooy alaf. Alaf wax nañ ko ci firin yi nga xam ne ñëw na ci. Ñee nee nañu mooy lépp loo xam ne dafa des ci sa dundub ñoñ, ñee nee nañu mooy lépp lu néew ci lu mën a doon des na ko tudde alaf. Ñee itam kadalika wax nañu ne alafu mooy yow sa jëm bopp nga bañ a joxe ba noppi wëlbati ko di toogaat ci mbedd yi di laaj doomu aadama yi, mooy saraxe ajuma di yarwaani gaaw ni ko olof di waxee. Kadalika yubayinu allahu lakum al ayati laallakum tatafakkaruna fi dunya wal axira. Kadalika nooni yubayinu allahu lakum, borom bi dana leeralal leen al ayat, ayat yi dana leen ko leeral, laallakum tatafakkaruuna, ngir ngeen mën a xalaat fi dunya ci addina wal axira ak alaxira. Maanaam ni suñu borom subhanahu wa taala teqantale atte yi leeral ko, noonu la leen di leerale mbooleem ayaat yeneen yi ci des, ci la ca nekk ci lu muy daale, la ca nekk ci la muy tëkkoo, ngir ngeen mën a xalaat ci addina ak alaxira. Ibnu Abbas nee na laallakum tatafakkaruna fi dunya wal axira mooy lan? Ngir mën a xalaat ci ne addina day jeex, waaye itam addina day dem ba dara du fi nekkati, waaye alaxira moom day dëgmal waaye day def. Alxasan wax ne laallakum tatafakkaruna fi dunya wal axira hiya wallahi liman tafakkara fiha liya'lama anna dunya daaru bala'in thumma daaru fana'in wa liya'lama anna al axirata daaru jazain thumma daaru baqain. Nee na wallahi mooy koo xam ne yaa ngi xalaat ci addina ngir xam ne addina kërug nattu la, waaye kër guy jeex la, waaye itam nga xam ne alaxira kërug pay la, waaye kërug des la. Qataada wax ne li taalamu fadla al axirati ala dunya, ngir ngeen mën a xam nga ne li nga xam ne moom la alaxira ëpp addina. Waaye daanaka boo xoolee yëpp mel maanaa la rek, laalakum tatafakkaruna fi dunya wal axira. Wa yasalunaka an al yatama qul islahun lahum xayr wa in tuxaalituhum fa ixwanukum wallahu yalamu almufsida min almuslih walaw shaa allahu la anatakum inna allaha azizun hakim. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne bi suñ borom subhanahu wa taala wàccee aaya bi wax naan wala taqrabu maal al yatimi illa billati hiya ahsan, bu kenn ci yéen di jege alali ak jirim lu dul ci anam ga gën a rafet. Daa di tegaat ne inna alladina yakuluuna amwaal al yatama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim yi, alali jirim, ab jirim mooy ku baayam faatu tamu doon ndaw, alal di ko fi baayam bàyyil, ñi nga xam ne dañ koy lekk ci anam buñ ko mën a lekk nag te teg ko ci kaw ak tooñ. Gis nga alxuraan zulman la wax, bokkut ak ki nga xam ne daf koy jëfandikoo ci luy desuwaat ci ñoom. Ñooña day ci seen biir sawara lañ cay lekk, maanaam ña ngay lekk loo xam ne fa mu leen jëmee mooy sawara, te itam danañu jaaroo sawara wi ñu tudde sair. Aaya boobu bi mu wàccee saxaaba yépp dañu tiit. Képp koo xam ne yàlla daa defoon am ku faatu woon bàyyee la ak doomam joo xam ne ak jirim la, nga daa di ñëw nangootoo bokk ak moom aw ñam, waaye da nga koy tibbal di tibbal sa bopp ndax bañ mbir mi jaxasoo. Da ngay tibbal jirim bi di tibbal sa bopp, bu dee naan gi itam nga wutal ko ndaalu muy naane, wut ndaalooy naane. Kenn ku ne itam boo yëgee ne jirim bi nekku fi nga desalal ko aw ñam, doonte fa mu nekk dafaa yendu itam doo ko ñemee laal, doo ko ñemee laal mukk. Léeg-léeg sax ay ñam yoo xam ne day yàqu ci biir kër yi te dara dul wax gi borom bi ne wala taqrabu maalal yatim. Bi loolu amee nag, loolu métti loolu wax dëgg yàlla nag ci saxaaba yi, ñu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu, suñu borom wàcc aaya bi ne wa yasalunaka, danañu la laaj anil yataama, ci ñi ñuy tudde ay yataama mooy ñi nga xam ne ay jirim lañu. Qul waxal ne islaahun lahum xayrun, maanaam yewenal leen, yewenal ñeel leen, loola day moo gën. Waaye bu ngeen jaxasee ak ñoom itam teewul fa ixwaanukum, seeni mbokk lañ. Loolu mooy lan? Bañ leen waxee loolu, ñu jëlaat seenu ñam léegi di ko jaxase ak ñamu jirim yi, jëlaat seenu naan léegi di ko jaxase ak naanu jirim yi. Xadis boobu Abu Daawud ak Nasaayi ak Xaakim ci Mustadrak lépp ñoom ñëpp génne nañ. Te ulama yu bëri bëri itam sababu nuzul hadihi aaya noonu lañ ko tuddee, comme Mujahid ak Qataada ak ñeneen ci salaf yi. Kon wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum, bu ngeen jëlee seenu ñam jaxase ko ak ñamu jirim yi, bu ngeen jëlee seenu naan jaxase ko ak naanu jirim yi, loolu fala ba'sa aleykum, amu leen ci benn bàkkaar, ndax ñoom seeni mbokk lañ ci wàllu diine. Li ci am solo daal mooy mbirum yéene. Yow bi nga jëlee sa alal ji di ko jaxase ak alal jirim yi, loo si jublu? Ndax da nga cey jublu maanaam mu nekk occasion pour nga lekk alalam, wala da nga cey jublu Pour yéwénal. Suñu borom ne wallahu yaalamu al mufsida min al muslih. Lu ci mën a xew, Yàlla moom ki nga xam ne day yàq, yàq ko tax a jóg, ak ki nga xam ne day defar, ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom xàmmee na la. Wallahu yaalamu al mufsida min al muslih. Borom bi subhanahu wa taala xam na ki nga xam ne lii itteem ci jaxase gi muy jaxase alalam ak alal jirim bi mooy defar, ak ki nga xam ne lii itteem mooy yàq. Yéene jëla suñu borom subhanahu wa taala di xam. Képp koo xam ne Yàlla xam na ci yéeneem ne dafa bëgg a yéwénalal jirim bi, amut xemmemteef ci alal jirim bi, donte sax alal jirim daa dugg ci alalam, loolu dara dégg. Képp koo xam ne Yàlla daa xam ne jaxaso gi ngay jaxase alal ak jirim bi da nga cee bëgg a jaare pour lekk maanaa alal jirim bi, suñu borom itam da koy araamal. Moo tax benn qaayida di wax ci naan al wasailu laha ahkaamul maqasid. Wasail yi ci boppam dañoo am ak tey jubluwaaye. Ñu ne wasila bépp boo xam ne dañ caa bëgg a jaar, ñu xam fu mu jëm, ñu ne ci nangam la ñëw rek, l'islam bu fekkee ne loola daa araam da koy daal di araamal ci sens. Lépp loo xam ne wasila la, ñu xam maqsad ba, l'islam day daal di araamal wasila boobee. Kon aaya bi moo nu xamal ne jaxase ci wàllu lekk, yaa ngi ceeb ci yor ceeb ngeen jaxase ko di lekk, loolu dara nekk ci. Yaa ngi ko naan ci yorug naan ngeen jaxase ko di lekk, loolu déedéet dara nekk ci. Ñu ngi ko jariñ ci ndegam jirim bi la suñu borom subhanahu wa taala di wax ne bu ngeen jaxasee ak moom seen alal, seen i mbokk lañ ci wàllu diin, rawatina ñeneen ñi nga xam ne si ñoom amuñu lu ñu ragal ci ñoom. Walaw shaa allahu la a'natakum, bu neexoon Yàlla dana leen sonal, ndax day bàyyi àtte boobu mu continué noonu, te kon dana metti ci yéen lool. Te suñ borom subhanahu wa taala sonal nit ñi taxu koo jug, waaye dafa bëgg nit ñi am woyof. Yuridu llahu an yuxafifa ankum, suñ borom daa bëgg woyofal ci yéen. Wa xuliqa al insanu daifa, Yàlla daa binde doomu aadama muy ku néew doole. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra, Yàlla ak yomb la bëgg ci yéen, waaye bëggut ci yéen ak jafe jafe. Inna Allaha aziz, Yàlla aziz la, mooy lahul quwwa al kaamila, moom dong moo amee doole ju mat sëkk ji, waaye moo not lu mën a doon, lu mën a doon borom bi subhanahu wa taala moo ko not te moo ko ëpp doole itam. Waaye ànd ak loolu lépp nag xakim la ci ne maanaa du def lu dul loo xam ne xikma ci la ko def. Izzatuhu, tedd nga ak Yàlla gi dafa dàq, dafa du dàqonte ak xikmaam bi. Maanaa jëfi Yàlla yi ak atte Yàlla yi day topp xikma bi Yàlla bi. Yàlla amul lu mu bind ci kaw suuf si neen, lépp lu mu bind, moo xam aw sànq leeñ la, moo xam ab gunóor la, moo xam lu mu tuuti tuuti, xam nga illa ba tax mu bind ko wala illa ba taxul mu bind ko, xam nga ko, loolu sa yoon nekk ci. Soo ko xamee boo xamul mu xam ne Yàlla nekkul di bind ci xabas. Doomu aadama yi sax defuñu ci xabas, waxuma nag doomu aadama yi yore xel te di ko jëfandikoo defuñu ci xabas, waxuma nag Yàlla bi leen bind. Amul lenn lu Yàlla bind ci kaw suuf nga di ko gis nii defee na da ko bind ci xabas, lépp xikma tax mu bind ko. Aaya bi nga xam ne moo ci topp ci la ñuy taxaw insha allahu taala, ndax waxtu wi dafa xat. Wala tankixu almushrikaati xatta yu'min wala amatun muminatun xayrun min mushrikati walaw ajabatkum. Lii ak araamal la gu bàyyi ko ci Yàlla jëm ci ñi gëm Yàlla. Su borom nee na wala tankixu, bu leen takk mukk al mushrikaati, way bokkaale Yàlla yu jigéen ñi. Jigéen ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, bu leen leen takk de, ak nu mu ko mën a bokkaale nag. Képp bépp jigéen buy bokkaale Yàlla, boo ko takkee fa nga jëm ak moom dana la ko wax. Kuy takk da ngay takk koo xam ne ku gëm Yàlla la te du bokkaale Yàlla. Wala tankixu, bu leen takk al mushrikaat, jaamukat xërëm yi. Jigéen ji nga xam ne bi nga koy takk maanaa moom lay baaxam mooy samp ay xamb di ca dellu, su amee ay tiit ca lay dellu, ca lay tuur. Ak nag bokkaale gu mën a doon, ndegam nit daa nekk ci moom, xanaa nga takk nge dañu ko aaye su fa. Su ko defee nag aaye boobu day mushrikaat yi yëpp dugg nañ, amul kenn ku génn. Ñu ne umum googu day nekkul muraad, donte sax képp ku bokkaale Yàlla dugg nga ci, ndax kitaab yi yahud wala nasaraan dañuy bokkaale Yàlla. Ana gan bokkaale Yàlla gën a rëy ku naan maanaa Isa doomu Yàlla la? Ngeen bokkaale Yàlla gën a rëy lool. Waaye ñooñu moom beneen aaya moo leen taxsiis, wane na ñooñu moom mën lañu leen a takk, muy aaya bi borom bi naan wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna muxsinina gayra musaafihin. Ñi nga xam ne dañoo sëñewu ci ahlul kitab, xaw ma ba xam ñi takk tubaab yi ña ngay takk muxsanaat yi am déet, waaye muxsanaat yi lañ may ñu mën leen a takk. Suñ joxee seenu can Te fekk ñu nekk ay muhsinin gayra musaafihin, maanaam duñ ay njaalokat, duñ tubaab boo xam ne fii, tubaab boo xam ne fii am njaalokat la nga di ko takk, déedéet. Donte ab yahudiya la wala ab nasraan ya, ndegam moom ku fegu boppam la, nekk koo xam ne fi muhsin la, ñooñu mën ngeen leen a takk. Kon borom bi da cee settee nisaawu ahlil kitaab, donte aaya bi moom nekkoon na am. Amma nag wax gi ñu wax naan Talxatu bnu Abdillah dafa mas a takk ab yahud bu jigéen, ab yahudiya, Xudayfatu bnu Yamaan mas a takk ab nasraniya, Sayyidina Omar mer ca mer mu tàng ba naroon leen a songu sax, bañ ne ko danañ ko fase. Loolu dañoo wax ne xadis boobu même garib la lool ci Omar, waaye dañuy wax ne même bu saxoon Sayyidina Omar dam si jublu woon mooy bañ nit ñi topp nasraaniya yi di leen takk ba bàyyi seen mbokk jullit. Ndax bu ñu ubbee buntu boobu, maanaam ku dem ca réew ma rek indaale ab soxna tubaab, bu yàggee maanaam jullit ñu jigéen ñi ana ko leen di takk. Loolu la Omar bañoon muy am, moo tax mu ne woon kon musiboon loola, wa illa araamalu ko. Moo tax ci xadis boo xam ne moom bu wér la, isnaad bi saxiix la, mu ne Xuzayfa dafa takk ab yahudiya, Omar bind ko ab leetar ne ko bàyyi ko. Mu daal di koy bindaat ab leetar moom Xuzayfa ne ko ndax dangaa bëgg a wax ne daa araam? Mu ne ko déedéet, waaye damaa ragal ngeen di topp ñooñu ba bàyyi ñi nga xam ne ñooy ñu gëm Yàlla yi tey ay jigéen. Kon bu leen takk mushrikaat yi xatta yu'minna, ba keroog ñuy gëm. Xatta tufiidu algaaya, mooy ab dayo. Ayewuñ la nga di ko takk ci jamono bu ne, maanaam su demee ba gëm Yàlla, ba nangoo wéetal Yàlla, xatta yu'min, xatta yu'mina, xatta yu'minna, buñ demee ba gëm Yàlla nangu koo wéetal moom Yàlla, bañ ko bokkaale ak dara, su boobaa sañ ngeen leen a takk. Daal ci teg moom borom bi subhanahu wa taala ne wala amatun ab jibéer, muy ab jaam, muminatun bu am iman, am tawxid, xayrun moo gën min mushrikatin ci jigéen joo xam ne daa bokkaale Yàlla, walaw ajabatkum, ak lu leen ca mën a yéem nag, lu leen ca mën a yéem. Borom bi tënkul yéem nga ci dara. Am na koo xam ne la tax fi mu ne am na nit ñoo xam ne mushrika bi la tax ñu takk ko mën naa sax ajuwul ca taara ba, waaye ci alalam ju bëri la. Waaye walaw ajabatkum dafa yaatu, lu leen ci mën a yéem rek, moo xam alal ju bëri jaala ci yéem, moo xam askan woo bokk moo foor nga xam ne moo ca takkee mën naa def nga nekk sax patron, moo xam li la ci yéem mooy ab taaram, lu ci mën a doon, ndegam moom dafa nekk mushrika, ab ama boo xam ne mu'mina la moo ko gën. Kon ndekete fi ñuy natte mbir yi mooy ak ngëm Yàlla. Ku la mën a ëpp ngëm Yàlla rek, kooku moo lay gën fa suñu borom subhanahu wa taala. Aaya boobu ci kan la wàccoon? Wax nañu Abdullah ibn Rawaha dafa amoon ab jaam boo xam ne bu ñuul la, mu mere ko bis daa koy pes. Bi mu ko pesee tiit lool, ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daat ko koy wax. Mu ne ko lan moo la ci tiitloo? Mu ne ko dama koo gis muy ab jaamu ko tub Yàlla, te dóor gi ma ko dóor itam ci mer laa ko teg. Day julli, day woor, ku mën a jàpp la ci njàpp mu rafet, waaye day seede ne Yàlla benn buur la, mi ngi seede ne tam ndawul Yàlla nga. Mu ne ko kii day ku gëm Yàlla la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kii day ku gëm Yàlla la. Mu daal di wax moom Abdullah ibn Rawaha ne wallahi giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, danaa ko goreel te danaa ko takk. Te ab jaam la woon kat. Bi mu ko goreelee takk ko, jullit ñi am ci ñoom ñu naan ah nakaxa amatahu, takkub jaam nag, xam nga loolu moom nekkutoon luñ miin wax dëgg Yàlla. Jaam moom da daan nekk ab jaam waaye dawuñ ko takk. Borom bi subhanahu wa taala wàcc aaya bi ne wala amatun mumina, jibéer bu gëm Yàlla, xayrun moo gën min mushrikatin, ndax ñoom dañoo bëggoon sax mu dem takk ca mushrikaat ya. Mu ne moo gën min mushrika walaw ajabatkum, ak lu mu leen yéem yéem. Waaye itam borom bi subhanahu wa taala ci hadis boo xam ne bu wér la, xam nañ ci jigéen liñ koy takkee ñeent mat na ko, comme niñ ko xamee ci alalam wala ngoram wala ab taaram wala diineem. Waaye borom bi yonent sallallahu alayhi wasallam daa wax ne fasfar bi zaati diini taribat yadaak, na nga fexe ba am jigéen ju am diine, soo ko defee maanaam doo rëccu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne itam addunya mataa wa xayru mataai dunya almaratu saliha. Jigéen addina lépp ab bànneex la, wala lépp bànneex la, la gën ci bànneex addina mooy jigéen ju baax. Borom bi tekki ne wala tunkixu al mushrikina xatta yuminu. Waaye itam bu leen fekk ñi nga xam ne ay góor la ñuy bokkaale Yàlla, ngeen leen di takkal ay soxna.
Boo yaroon sa doom ci tawxiid muy wéetal Yàlla, mën a wéetal Yàlla lool, nga dem may ko waajoo xam ne ku mën a bokkaale Yàlla la, bu weeru weer képp bu ko fa amee tàmbalee bokkaale ne moom weer dong bu ko fa am tàmbalee bokkaale Yàlla, di su ko bokkaale kenn ak lenn, dara jëru ko ci àddina. Kon bu ngeen jëlee seeni doom yu jigéen yar leen ba ñu am tawxiid ci ngëm Yàlla, bu leen leen jël wëlbatiku di leen jox ñoo xam ne ay mushrikuun lañ. Te baatu mushrikuun dama koo yaatal, dama ne képp koo xam ne melaw shirk mi ngi ci yow rek, ku melaw shirk nekk ci moom rek la Yàlla wax. Ndax al mushrikiin xam nañ ne ñi jàng usul ñëpp xam nañ ne loolu jël gim jël alif ak laam dugal ko ci maanaa jamu boobu day wane ak umum, moo bàyyiwul benn mushrik. Wala tunkixu, bu leen dencal al mushrikin xatta yuminu, xanaa ñu dem ba gëm Yàlla ba am wéetal Yàlla. Ndax gëm Yàlla boo xam ne àndut ak rax ñi ko man ci doomu aadama yi ñu néew lañ, ndax dafa mel ne Yàlla sax dañoo jàpp ne daa wóorut de. Am na ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne wóolu Yàlla dong daa wóorul sax far. Ay waji bu wóolu Yàlla wóorut luy wóor. Soo xamee ne wóolu Yàlla ak teg ko fiñ ko war a teg bañ koo jaxaseeg dara bu wóorut, ana lan mooy wóor? Ana lan mooy wóor ginnaaw? Ndegam karaam yi mooy yor montaram bi teg ko ci loxom bi, génn fii nit ne ko ñoo ko bokk, coow juddoo ci lu rëy rëy rëy, ñoo ko bokk, coow juddoo ci lu rëy rëy rëy, ci nuñ ko bokkee ba nga koy jënd fekk woo nga ne ñoo ko bokk. Su fekkee ne moom mii mooy am aw naqar ci montaram boo xam ne bindut montar ba waaye da koo jënd ab xaalis la ca jox, wala xaram mi nga xam ne da koo génne ngir wutal ko fu mu ko sàmmee, am kum taseel kooka ne ko noo ko bokk, mu am ca lu ko metti lool ba mbooloo daje wër leen, ñu naan lu mu doon naan xoolal mu naan sama xar mi noo ko bokk. Su fekkee ne moom mooy am naqar ci xar moo xam ne ak njëg dong la jox, ñu jox ko xar ma waaye sax xar ma saxalu ko ay karaw, bindu ko defu ko ci nee na mu koy met. Waaw, ana nag ak ki nga xam ne daa bindi ab jaam ci boo xam ne ba nga koy bindi kenn fekk, ak fi mu tàmbalee doomu aadama ak ni mu suufee moom tàmbali boobu ak fi mu ko jaarale, amut lenn lu muy faye Yàlla moom jaam boobu lu dul xanaa di wutal Yàlla ay moroom ci kaw suuf si. Ndegam loolu moo nuy metti ñun ci suñu alal yi bopp, rawatina ak Yàlla ci jaamam. Loolu wax naa la ne suñu borom tudd na ko ci alquran lu bëree bëri, dina wax ne fama alladina fuddilu bi raadi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fi sawa. Kenn ci yéen du jël sa alal ji nga moom di ko bokk ak sa jaam ngeen ciy tolloo. Sa jaam bi nga moom ci biir kër gi doo jël mukk sa alal ngeen di ko séddoo ngeen ciy tolloo. Su fekkee ne loola mënta am, kon duma mën a bokk sama jaam ñi sama nguur gi, bokkuñu nguur gi. Walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyu min adulli wa kabirhu takbira. Benn ndend amu ko moom Yàlla. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Yéen jëm rek lay doon. Moo tax ku ko mën di wéetal doonte ku suufe la ci bëti doomu aadama yi, ku rëy la fa Yàlla. Waaye ku ko mën a bokkaale nag, loo mën a sol lu mu nuru nuru lu rëy ci bëti doomu aadama yi, ku suufe nga fa Yàlla ba. Ak keneen ku wéetal Yàlla ku ne ku suufe nga ci moom itam. Waaw, nee naa ne bu fekkee ne nit daa taxaw ci bërëb, bu ko neexee mu ne lu ma waay jox te muy ab cër boo ma jox jëlal, kenn du jël ci yow dara. Su Yàlla waxoon ne yéen doomu aadama ñu ne ah, mu ne lu fi waay moom ci suuf si jël ko, kenn du fi jël dara. Suuf si axraja minha maaha wa mar'aha wal jibala arsaha mataan lakum wa li an'amikum, kenn def fi dara. Inna al quwwata lillahi jami'an, man kaana yuridu al izzata fa lillahi al izzatu jami'an. Koo xam ne tedd nga la tax a jóg, fa lillahi al izzatu jami'an. Koo xam ne quwwa ngay wut, inna al quwwata lillahi jami'an. Wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakinna al munafiqina la yafqahun. Kon bu leen jël ñi nga xam ne ay mushrikuun lañ, ngeen leen di dencal ay seeni doom yu jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Wala abdun jaam muminun bu gëm Yàlla xayrun moo gën min mushrikin ci góor gu ne lëng di bokkal Yàlla. Doonte jaam la te gëm Yàlla di ko wéetal, nga dencal ko sa doom, borom bi nee na moo gën nga di ko dencal koo xam ne am mushrik la. Walaw ajabakum, ak lu la ca yéem nag, moo xam ay étage la yor, moo xam lu mën a yor, ndegam dafay mu am mushrik la rek, bul ko jox sa doom. Aha, borom bi wax ñu lan moo tax ngay aaye loolu, mu ne ulaayika ñële yad'uuna dañuy woote ila naari jëmi ci sawara, te xam ngeen Bokkaale katub Yàlla moom léeg-léeg mu wax fi lu rëy loo xam ne ku ko yàgg dégg da nga koy far miin sax, nga xam ne wax ko daanaka du nekk dara fi yow, rawatina kuy dund ak di doomu aadama ci benn bërëb, jigéen ak borom këram niñ jegee, borom kër ba nekkut wéetal katub Yàlla nga may ko ko fu mu ko fekkoon ci ngëm Yàlla, bu ko Yàlla dimbalewul dana ko ca génne dugal ko ca lam nekk moom. Kon ñee fañ leen jëme mooy di leen woo ci sawara. Ni ñu leen woo ci sawara mooy ya ñuy wax mbaa ñu koy def ci loo xam ne lu àndut ak wéetal Yàlla la, loolu ku ko topp sawara nga jëm. Te nag Yàlla daa woote wut ci sawara moom, Yàlla moom woote wut ci sawara. Wallahu yad'u ila aljanna, Yàlla moom fi muy woote mooy àjjana ak lépp lu fa mën a yóbbu doomu aadama. Wal magfira, Yàlla fi muy woote mooy ak njéggal bi idni, njéggal gi tegu ci ndigalam. Kon wallahu yad'u ila daari salaam, loolu jàngaan nañ ci beneen barab. Yàlla woote wut mukk di jëme ci loo xam ne luy dugal nit ci sawara la, waaye kay woote kay di jëmele luy dugal doomu aadama ci sawara mooy Iblis ak ñam àndal. Iblis moom fee lay taxaw di rafetal gaañi la ñuy def. Wa zayyana lahum shaytaanu a'malahum fa saddahum an sabili fa hum la yahtadun. Xoolal ibaara bi Yàlla jëfandikoo, wa zayyana lahum shaytaanu a'malahum. Gaa ñi seen jëf yi seytaane ñëw rafetal leen ko ba mu rafet, nga xam ne maanaam dañuy jàpp lii rek mooy dara. Fa saddahum an sabil, dox seen digganteeg yoon wi ñu waroon a jaar, fa hum la yahtadun, duñ gindee ko mukk ci àddina. Ndegam picc moo xam la jaadu ci Yàlla, waxuma doomu aadama. Picc ca picc hudhud Musaa Njuburi, picc moom yi wax Musaa Njuburi, borom bi nett li na ko tudde ko aw saar ci alquran. Am ñu koy tudde suratul hudhud defe naa, am ñu wax suratu namli. Hudhud lu mu wax? Hudhud daa jóge ci barab fekk fa ay nit ñuy jaamu ab jant. Mu ñëw ci Suleymaan ne ko, Suleymaan ne ko foo nekkoon? Suleymaan da daan wax ak picc yi di xam ne ñuy wax. Romb na ci ab barab kërug xorondoom, xorondoom yi ne dugg leen ci pax yi, bu leen Suleymaan rombeeg mbooloom geeram ñii danañ leen muñoxte te duñ ko yëg. Laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhum laa yash'uruun. Fa tabassama daaxikan min qawliha. Suleymaan muuñ ngir waxe xorondoom yi. Udxulu masaakinakum, dugg leen ci biir kër yi, Suleymaan a ngi ñëw. Waaw, xorondoom yi lu ko xamal ne Suleymaan yi ñëw ak lu ko xamal turu Suleymaan yi? Suleymaan itam ana lu ko xamal? Wa allamnaahu mantiqa tayr, ni Yàlla noo ko xamal li picc yi wax. Di ngeen defee picc yi dañ dul wax, dañuy wax di xanaa noo ko xamul rek. Wa ma min daabatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janaxihi illa umamun amsalukum. Ay umam lañ, ay xeet lañ comme yéen. Liñ naan njaayeen gaa nga ne, njóobeen gaa nga ne, picc yi noonu la ñu am, dañu aw xeet, umam amsalukum. Li ñuy teel foofu mooy lan? Suleymaan daa toog ba yàgg gisut hudhud, mu ne ana hudhud, maa lii laa aral hudhud, am kaana min alghaibin. Su ñëwee danaa ko duma de, la uadibannahu adaban shadida. Bu ñëwee danaa ko mbugal mbugal mu tar, mbugal mu tar ci picc. Xam ngeen lu moo dindi dunq ya sànni ko ci ay xorondom. La uadibannahu adaban shadidan aw la azbahannahu, wala ma rendi ko sax, aw la yatiyanni bi sultaani mubin, wala mu indi fi lay wu leer. Ñu toog tuuti mu ñëw, fa makasa gayra baid, wala fa makasa gayra baid. Mu ñëw lu mu wax? Axattu bima lam tuxit bi, peeg naa fi loo xam ne yow Suleymaan peegoo. Wa jituka min sabain bi nabain yaqin, saba laa jóge, indi naa xibaar bu wóor. Picc bi nabain yaqin. Journaliste yi nañuy joxe xibaar yi wóor, picc sax day joxe xibaar bu wóor. Min bi nabain yaqin. Lu wax? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim, wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fa saddahum an as-sabili fa hum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladi yukhriju al-khab'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun. Picc mi lu mu wax? Fekk naa fa benn jigéen boo xam ne moo yilif dëkk boobu, tamlikuhum, Yàlla nag lu ne jox na ko ko, ma ngaa gàngunaay gu rëy, waaye daa ko fekk moo aw nitam ñuy jaamu lu dul Yàlla. Seytaane rafetal leen la ñuy def, dëdduloo leen yoonu foofu laa yahtadun. Te ne ci picc mi ne alaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi samawati wal ard wa yaalamu ma yuxfuuna wa ma yulinun. Xanaa jaaduwutoon bu ñuy jaamu ñu jaamu Yàlla mi nga xam ne lu dëxañu ci suuf mu génne ko, asamaan ak suuf, dara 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 lu ko fi nëbbu amut, te lu fi nëbbu ak lu fi feeñ xam na ko.
Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ndegam picc xam loolu, mbokk yi, ndegam picc xam li jaadu ci Yàlla, picc dem fekk ñuy jaamu jant mu di ko kaas, wala nun war a def alhudhud lu doy waar. Suleymaan ca la baasewu, danaa xool ba xam li nga wax dëgg la am déet. Sananzuru asadaqta am kunta min alkaadibin, am kunta min alkaadibin. Xaru doy waar, xaru doy waar, xam naa ko ca toll da nga xam doy waaram. Li ñu itteel mooy seytaane mooy woote ci ak bokkaale Yàlla. Seytaane moom mi ëllëg yowmal qiyaam xam ngeen lu muy waxa, man kat daa doon woote waaye aw ma woon ay preuve yu leer. Wa ma kaana li alaykum min sultanin illa an daawtukum fastajabtum lii, dama leen a war a ngeen wuy si ma. Kon nag bu ma ci kenn yedd, nañ ma sarax rek, fala talumuni walumu anfusakum. Kuy yedd yeddal sa bopp. Man doon naa woote ci bànneex, di woote ci bokkaale, waaye yuru moo ni lay kat. Kenn ku la mën a joxe lay ci ne maa bind asamaan, maa bind suuf, maa bind ay nit, kon bokkaale maag Yàlla amu fi ku dul Yàlla. Wa ma kaana li alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Ne lan fii ngeen nekk tey mu di mbugal dara laa ci mënut, ma ana bi musrixikum, fii ma nekk mu di mbugal dara ngeen ci mënut, wa ma antum bi musrixi. Takat la ngeen ma doon bàkkaale lépp bis nekk tey weddi naa ko man. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu kamathali shaytan id qaala lil insan ukfur, weddil, falamma kafar qaala inni bari'un minka, dañ naa ci yow we inni axaafu llaha rabbal alamin. Foofu lay jëmee doomu aadama. Afaman zuyyina lahu suu amalihi fa raahu xasana, koo xam ne dañ koo rafetal ñaaw jëfam, mu dem ba gis ne xasan dafa rafet. Te kat seytaane wax naa ne tey su fekkoon ne da ngaa bëgg a génn sa kër, fekk fa waaju fa toog ne la xam nga lu ma lay xamal, nga ne ko ah, mu ne sa kër gi fii laay toog ci buntu kër gi, ku fi ñëw di la seet du la gis. Danaa ne ko ma danaa fexe ba du fi dugg. Loolu lim def mooy lu mel ne lim def li wax Yàlla rek, la aqudanna lahum sirataka al mustaqim, yoon wi gën a jub muy fi nit ki mën a jaare mën a dem ci Yàlla, mu ne ci digg balaay toog, kenn du fi jaar. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ak rëyu fit. Te loolu kat wax naa ne ba nga ko waxee ba àggal Yàlla weddu ci dara, xanaa daal di wax moom fa man tabi'aka minhum la am la anna jahannama minkum ajmain, loolu la ca wax rek. Ku la topp ma boole laag ku la topp ci ñoom nit ñi, danaa feesal sawara ci yow ak ñoom ñi la topp ñëpp. Waaye waxu ko ne ko lii nga wax la da nga ci mën. Su fekkee ne sa maam la seytaane maanaam góorgóorlu ba génne ko ca barab bu neex boobee ngir bañ mu am fa bànneex, yow kon nooy yow sët bi nooy wóoloo ku ndoban rey sa maam, boo gisee doo bi doo daw lu ñuul. Yaa bani aadama laa yaftinannakum sheytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Wattandiku leen yéen doomu aadama seytaane di leen fitnaal ni mu génne woon seen ñaari wajur min aljanna. Ajana mos ni mu neexee mu fexe ba génne fa sunu wajur yooyee muy aadama ak xawa ba ñëw fii, ka fexeel sa maam ba génne ko foofu, xam nga ne du la bàyyi mukk. Wa yubayinu ayatihi linnaasi laallahum yatadakkaruun. Borom bi nee na mi ngi leen di leeralal ay ayatam ndax ngeen mën a am li ñuy wax tadakkur, mooy di fàttaliku nag lu baax, di fàttaliku Yàlla. Ñu bëree bëri Yàlla jege na leen lool, waaye duñ ko fàttaliku. Lu tax Yàlla jege la mooy lenn lu ne mën ngaa wax ne bu ma neexee du ma ko fàttaliku ndax lu ma koy wane dafay newut. Waaye yow boo nee nii afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaha, ah boo yow boo xoolee ci kaw, boo xoolee ci kaw foofu dañ la faa xooloo ngir nga mën a xalaat. Boo xoolee fii ci suuf, wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij tabsira wa zikra wa zikra wa zikra li kulli abdin munib wa zikra li kulli abdin munib. Al abdul munib kooku mooy mën a fàttali, mooy kuy dellu ci Yàlla. Wa anibu ila rabbikum fastaghfara rabbahu wa xarra raki'an wa anaab ni'mal abdu innahu awwaab. Walladina ijtanabu taaguuta wa anaabu ila allah fa bashir ibadi. Dellu ci Yàlla, loolu mooy tax nga mën a fàttali ko wala nga mën a jëriñoo li Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax. Allahuma anfa'na bima allamtana, allahuma hadina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt. Allahuma hadina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma atayt wa qina sharra ma qadayt, innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Yàlla noo ngi nii ci barab bii nga xam ne ci sa barab yi la bokk, di jéem a Sàkku lenn ci li nga xam ne maanaam diggée nga ko ci sa téere bi muy ñu jariñoo. Noo ngi nii mënuluñu suñu bopp lenn, mënuñoo jëriñ suñu bopp ci lenn, mënuñoo lor suñu bopp ci lenn.